Kii ni topp ci suñu plateforme yi, Thiès Info TV, Thiès Info Actualité. Ginnaaw tey ñu ñëw indil leen nag li nga xam ne moo di xibaari tour du web, fas yéene nag wër këru yéenekaay yu bari ci internet bi, dëtmal leen li fi gën a fës. Ñu tàmbalee ko ak Seneweb, moom mi daw tey ci diwaanu Thiès. Fi nag ab soxna boo xam ne 15 at ñu ngi koy wër, gisuñu ko. Dem nañu sax ba organiser ab dëj di ko saraxal. Nit ñëw ca sarax sa, yebbi xibaar bi, xamle daal ni gis na ko ci ab barab. Soxna soosu nag daanaka ka mu nekkaloon teg nañu ko loxo. Mu mel ni Seneweb ñëw na ci, nee na day ay mbokkam dajaloo nañu fu ne, dem nañ fa, ay xaritam, am di jàmmam, wër àdduna bi, wër Sénégal, gisuñu dara. Déclaration bu jinne def nañu ko. 15 at ñuy wër soxna si, gisuñu ko. Moom soxna soosu di wuyoo ci KS, ñu jàppoon ni dafa faatu. Ba tax nag ab dëj organisé nañ ko famille ba ba ñu taaxeerloo 15 at gisuñu ko. Ñaanal ko suñu borom wàcceel ko kaamir ca biir dëj ba. Nag am jenn doomu aadama bu ñëw ca dëj ba, ba mu ñëwee daal di wàcce xibaar bi, di waxtaan ak ay nit ba ni moom gis na ndaw si ci garage u Benteñe ba nekk ci commune u Diass ci département Mbour. Lu ni mel nag tax na ba KS moom soxna soosu ma nga doon dund ak beneen waxambaane buy wuyoo ci turu JT. Ñu des ba tey ci yéenekaay bi di Seneweb, nee na day JT xaritub benn bakkanu jëkkëru ndaw si la. Moom JT moomu sax wëlbatiku woon na, àndoon ci wër bi, fu ne mu dugg fa rek di wër ngir nag nëbbu jëf ju ñaaw ji nga xam ni def na ko. 15 at mu nekk ak jabari jàmbur ci Jas, muy lu doy waar. Xeetu piste bu ne nag lal na ko ngir nag buur lépp, bañ nit ñi xam jafe-jafe boobu ak fitna ji nga xam ni famille soxna si la ñi ngi koy dund, mu muur seeni gët ba dara leerut. Waaye nag mbokk yi, Seneweb nee na ab enquête daal, brigade de recherche bu Thiès, éléments yi nga xam ni ñoo fare ci commandant Mbaye Seck ubbi doon nañu ab l'enquête, def nag gëstu bu yaatu ca Jas ginnaaw bi ñoom itam xibaar boobu daanoo ci seeni nopp. Ba way takku der yooyu nag daal di ñëwee ci kër gi nga xam ni fa la fitna ga am te soxna si def fa 15 at. Ña nga fekk waa ji bëggoon na pendre boppam, xaru, ndax nag yeewoon na ak guum daal ci yenn ci branche guy ga nekk ca kër ga yéeg far nag nes tuut ñu daal di koy sowe. Ba ñu ko sowee itam, ñu rawale ko ci l'hôpital régional bu Thiès ngir nag gëstu ci wàllum faj lan mooy ay jafe-jafeem ak yeneen yu ni mel, ak guum gi nga xam ni xojoon na ko boppam, bëggoon a xaru, lan moo ko waral. Bu nu sukkandikoo ci Seneweb tey ci altine ji ci xibaar yi web yi. Ba ñu demee nag ba seetlu ci moom ab tan, yóbbu nañ ko ca attekat ba, ñu taxawal ko nag ci wàllu yoon. Lañ koy toppe daal mooy tëj jabari jàmbur, daal di koy sëriñtu, waaye doon yegg ci kawam, maanaam charlatanisme, séquestration ak viol. Lu ni mel, yéenekaay bii di Seneweb nee na moom la ñuy topp waxambaane bii di wuyoo ci turu JT, jël jabari jàmbur ji di wuyoo ci turu KH, 15 at, ba ñu dem ba def ko ab dëj. Waxtu wi ni jàpp nag waxambaane wi ca la ñu teg loxo ndaw si, daal di koy jébbal ay mbokkam. Kon mu mel ni feeñ la boo xam ne feeñ na ko, waaye feeñ wi dafa ànd ak nakar, ndax dafa ñëw fekk ab taawam daal di génn àdduna ci weeru juin wi ñu nekk. Luy ay di njàmbat mbokk yi, nopp dalooti. Bu nu sukkandikoo ci Thiès Info, moom tey ma nga daw ba diwaanu Kébémer. Foofu day ab sàcc lañ fa jàpp, dóor ko ay yat, wéer ko ay kurfeñ ak yat ba mu faatu. Ci bile faatu nag am na ñett ñu nu teg loxo ca ña nga xam ni songoon nañu ko mbooloo mu takku. Yéenekaay bi di Thiès Info ni daal mbir ma moom ma nga amoon guddik àjjuma ca quartier boobu di wuyoo ci turu Gala, foofa ca diwaanu Kébémer. Ndax nag sàcc bi daa bàyyi ba kër gi yépp fatu, koñ ba li ëpp ci ay kër tëddi nelaw, mu tëb miir dugg ci am néeg. Ba mu ñëwee fekk ka ne ca néeg ba di fori gët, mu daal di jubali fa mu teg ay téléphone am, roñ ñaali téléphone am falaat muy génn nag. Waaja mel na ni dan ni ko yeewul, mu yeewu gis sàcc bi di diriku, mel ni koo xam ni daal dafa yor taabi tànk. Ca la waa ji daal di yuuxu yàng wàllu goo xam ne ña nekkoon ca bâtiment ba ak ca koñ ba ñëpp a yeewu, kenn ku ne di diriw yat. Am na ci ñoo xam ne sax seeni kuuri rof la ñu daal di diri, ñii daal di génnee birig, ñu karkarloo sàcc ba mu dem ba xam ne mënatut a raw. Gaa yi tiim ko di ko bàcc yat ba mu ni jànjang fa mu tëdd fees dell ak deret foofa ca diwaan ba. Laata nag ñuy def intervention, nee na làcc ba nu ko yóbbu ca l'hôpital, fa la ñàkke bakkanam, bu nu sukkandikoo ci Thiès Info. Waaye tam tax na gendarmerie ubbi na ci ab enquête, ndax neewoon nañ leen ñett taat nañ leen cay interpellé ci jëf ju ñaaw joojo. Enquête ba ma ngay wéy ba tey foofu ca diwaanu Kébémer, feggoo ci région de Louga, bu nu sukkandikoo ci Thiès Info. Ñu daw nag ca leeral.net. Leeral.net la mu xëy faram-fàcce bokk na ci ajug Màkk atum 2023. Mu ni daal ñetti Sénégalais daal ñàkk nañu seen bakkan, waaye yooyu koor day kenn gëstoogu leen. Bu nu sukkandikoo ci leeral.net, ki xamle xibaar bi nag di directeur général pèlerinage Gannaaw nag ba mu jàkkaarloo ak ña nga xam ni foofu la war a mën a rotal ab xibaaram, maanaam voix autorisée, nee na daal première étape Médine bi lee jur na nag ay fitna. Ñaareelu dese ñu daal leen koy annoncé, mu toog ki ci seen nopp. Ñetteelu dese nag ba léegi nag ñoom pareegunu pour identifier daal fësal bile xibaar. Nee na nag am na ci koo xam ne moom ab oto ko fel gannaaw nag ba mu nekkee ca mbedd Màkka, mbedd ma nga xam ne moo jëm ca Kaaba yenentu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Ñetteelu dese bi nag enregistré nañ ko, waaye jëwriñ yi nee nañu dey boo moytu daal visite yi nga xam ne ña ngi koy amal ci site d'hébergement yi des na ko yokk ba xam sénégalais yi nan la ñuy dundee foofu. Mu nekk nag ñetti faatu yoo xam ni consulat général ba nekk ca Jidda di Cheikhouna Bara Falilou Mbacké xamle lu ni mel. Mu mel ni daanaka ñooñu ñàkk seen bakkan. Bu nu sukkandiko ci yéenekaay bi di leeral.net, ñi ngi toll ci wàllum identifier leen. Yéenekaay boobu nag nee na des na ci ñëw ci nam gën a yaatu. Ñu ñëwaat ci wàllum fait divers, mbokk internet yi, daw ca Dakar Actu yi. Dakar Actu day moom ñëwaat indiwaat affaire topp kaa. Xam ngeen ni nag jamono yële am na ay soxna, rawatina nag ab taskatu xibaar ca Walfadjri, ñu tegoon loxo. Ñoom day am nañu nag bàyyi ndikum nëgëndiku, waaye nag yoon ma nga leen wéy di topp, ndax nag lan doon def doyoon na waar bu nu sukkandikoo ca Dakar Actu. Dakar Actu nee na askanu ñi nga xam ne jàppoon nañ leen ay soxna, bànneex wala xibaar bu neex daanu na ci seen kaw gannaaw nag ba nu leen jàppee ci jàppin woo xam ne daal lu jëm ci xibaar yi doomu aadama moom la ñu jël, maanaam collecte de et diffusion de données à caractère personnel yoo xam ne daal doon ko nañ ko jëfandikoo ngir mën a wéyale nag seenub liggéey ci internet bi, muy lu doy waar, lu dangereux. Ba tax na tegoon nañ leen loxo. Ñoom soxna yooyu day am nañu nag bàyyee ndikub nëgëndiku, maanaam liberté provisoire, ba nu fas yéene dellu ci seeni mbokk ni ki semaine bi ñu génn. Waaye nag ba tey yoon daf leen di topp, di leen bàyyi xel, ndax nag jëf jën defoon dafa rëy. Mbir ma nag, mbokk yi, ma nga amoon alxames 11 ci atum 2022, ci atum 2023. Ginnaaw nag présentatrice bi nekk ci Walfadjri di Coro Ma Maxu Mandela, moom day bokkoon ca ña ñu tegoon loxo. Moom ak i ñoom bàyyi nañ leen, waaye bàyyi gi day daanaka ñu ngi leen daal di defoon mandat de dépôt 20 fan ci weeru avril wi nu génn. Ñu daal di mus kaso nag, xam coono yi, waaye seen tur yegg foo xam ni du fay ba abadan, bu nu sukkandikoo ci Dakar Actu. Actu Sen moom tey ci altine ji coowul politique la ñu indil, ndax nag ñeenti député yi nga xam ni teg nañ leen loxo, waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, ñoom day mer nañu ba futtu, joxoñ baaraamu tuuma nag kilifa yi. Nee nañu day bëgg nañ daal seen ñoñ yooyu ñu daal di leen di bàyyi ñu dellu ci seenu njaboot ngir mën a tabaski. Actu Sen ba tey ni leader yi nga xam ne ñoo fare ci Yewwi Askan Wi ni ki démb daal dañoo demoon ca cité Kër Góor gi, ni dañuy yëkkati barrière ya nga xam ni gàllu nañ ko ca mbedd ma xàlloo kër Ousmane Sonko njiital Pastef. Ñoom ñooñu day kii di Déthié Fall moom ak ñamu àndaloon tuur nañ leen i gaz ba ñu takkarnaasee, ndax nag tafi ba bakkan la def, gàddu koor yi daal di koy dar, mu wëlbatiku daal di wuti ci ab otoom fas yéene fes ni menteñ. Actu Sen ni ma ñoom day gaz yéen leen kii moo raw kaanik Saddam gunu xooj, ndax nag ci ay gët ak ay nopp fu ne la doon dugg, rangoñ yay rogalaat. Ba tax na nag leader yi Yewwi yooyu ci Actu Sen fësal nañ daal ab communiqué, ñaawlu bu baax a baax daal teg loxo député yi lee, ku mel ni Cheikh Thioro Mbacké bu Mbacké, ku mel ni Alphonse Mané Samb bu Oussouye, Samba Dang bu Mbirkilaan ak Bakary Diédhiou bu Bignona. Ñoom ñeenti député yooyu ñu teg leen loxo ni ki démb 25 ci weeru juin, gannaaw nag ba nu ne dañuy fësal seenu naqar ca barrière yanu gàll ca kër Ousmane Sonko foofa ca cité kër góor gi. Ba tax na nag opposition bi daal gën nañoo taxawaay, gën a jàjjaayuwaat daal ni ñoom duñu bàyyi benn yoon, ndax dañuy dem ba jeex tàkk. Sénégal 7 moom ñëwaat tey ci waxu politique, nee na ñetti candidat yi day kenn ku ci nekk rek topp nañ la délit. Sénégal 7 ni ma kii di Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall ak Karim, kenn ku ci nekk rek yoon gàll na la la nga xam ni moo di wàllum justice. Waaye nag mbir mi daal daf may xeeñ deux poids deux mesures, maanaam àtte boo xam ne jeng la, ndax dafay am ñooy faral, am ñooy bàyyi. Ba tax na yéenekaay bii di Sénégal 7 nee na day ki nga xam ne moo di Karim Wade ak Khalifa, ñoom day boo sàgganu dinañu bokk ci élection yi, donte nag lañu gàll ci seeni ndodd diis na ba àttanuñu ko. Waaye Ousmane Sonko day moom ak bokkam yàlla la leer. Kàddu yu ni mel nag docteur Abdourahmane Diouf moo ko yëkkati ci Sénégal 7 gannaaw ban koy dalal ci émission Objection foofu ca Sud FM. Sunu Gaal 24 ñëw taxaw nag def jàngat bu rëy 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 ci candidature Macky Sall bi nga xam ni askanu Sénégal, moo xam marché yi, boutique yi, grand place yi, l'hôpital yi ba ci néeg yi, kenn ku nekk yaa ngi koy waxtaane. Ñii di ca am xel ñaar, kenn ku nekk naan Macky day boo sàgganu du bokk, ñi naan day dina bokk. Waaye Bërki démb samedi ba mu dajaloo ak ñi nga xam ne ñoo fare ci kujje politique yi, kilifa diine yeeg aada yi, ca salle des banquets bu Palais de la République, moom président de la République ñëwaat na bu baax a baax ci troisième mandat boobu. Nee na nag moom ca la mu wax, dina wax bu ñu tabaskee ba pare, waaye day bàyyi Sénégalais yi ñu jëfandikoo ci ndawal li, naan ci boisson yi, naan ci njari soow yi, ba xam fi ñuy teg seeni tànk. Bu ko boobaa nag mu mën a jàkkaarloog ñoom, def discours à la nation, ndax day dëggal ay kàddoom ni damay bokk élection, ndax damay wecc samay rakk daal di jongante ci élection yooyu. Lu ca mën a xew rek, daje bii le day ñi ngi koy xaar bu baax a baax. Ba tax na Sunu Gaal 24 nee na day président xàppati na daal ab gannaaw ba muy nangu nag conclusion yi nga xam ni commission bi yor wàllum politique ci dialogue national bi ña ngi ko doon jébbal, muy ay documents yu am solo. Niki samedi mbooloo mu bari daje fa. Ñu jeexale ak leeral.net. Nee na day ku am lu rëy daal di ku jëf lu rëy am lu rëy. Ba tax na Mouhamadou Lamine Massaly day njiital Union pour une nouvelle république, di parti boo xam ne daal dafa laxasaayu jàppale président de la République ci liggéeyam. Moom day daal dinay wàllu askanu Cees gaay, ndax nag fii ak fànn yu néew moo des ci tabaski gi. Moom Mouhamadou Lamine Massaly moomu day pombiteer ak soble ak ay xar sax, bu nu sukkandikoo ci leeral.net, nee na day dénk na ko néew ji doole yi ngir nag seenu tabaski mën a jot. Waaye moom Mouhamadou Lamine Massaly, laataa muy teg kàddu ya daal, tàllalaat na loxo ña nga xam ni ñooy ay responsable bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar wala ci biir APR te ni gunge président Macky Sall ci liggéey bi, ñu gën a farlu bàyyi bu baax a baax askanu Thiès, ndax nag social lu ama am solo la. Te itam askan wi loo leen jox itam yàqoo ko, ndax ci ñoom lay jëm, te itam bu jëmee ci ñoom ëllëg di nga leen soxlawaat ci wàlli xob. Kon nag baax nañuy yaatal social bi. Kàddu yu ni mel Mouhamadou Lamine Massaly fësal na ko ca leeral.net. Mbokk yi, lii moo nekkoon seeni xibaar tour du web, ñu leen ko doon faram-fàcceel tey ci altine ji yemook 26 fan ci weeru juin. Xanaa kay bala ñuy yëkkati rek, dañ leen di bàyyi ngeen yokk seeni abonné. Mooy lan? Da ngeen di bës cloche de notification bi. Boo leen bësee abonné ba pare, ngeen laal cloche de notification bi ci suñu seen YouTube yi, Thiès Info TV, Thiès Info Actualité. Seeni abonnement mën a yokk, waaye ngeen di partager comment vidéo yi ak di ko commenter. Ñi ngi leen jaajëfal, jox leen rendez-vous ëllëg tour du web ak beneen sujet ak yeneen këru yéenekaay ci biir internet bi. Jaa ngeen jëf.